Jërë ngeen jëf, mbokki internet dsprod media.com, DS Prod TV. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sant, duñu fàtte mukk du nuyu kilifa diine yi, waaye di sàkk si ñoom ñaan. Ginnaaw ba ñu leen ñaanalee gudd fan ak wér gu yaram, ba ku si nekk sa mission maam nga mën koo mottali si jàmm ak salaam. Waaye duñu fàtte mukk kilifa aada yi. Si jamono joojee sax laay dugg fële biir palais di nuyu le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Ginnaaw ba ñu ko tabbee mu doon njiitu réew, Yàlla suñu borom jaarale ko suñuy loxo, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Comme ni ma ko daan waxee saa su ne sama biir wax, mooy réew bu ñu bëggee mu am jàmm, dañuy ñaanal njiitu réew mi jàmm, ndax fa mu ne kenn teggu ko fa ko du suñu borom subhaanahu wa taala. Ginnaaw bi nga xamee ne moom si jëmb boppam moo ne maa jël sama nguur aslëf tabb ko jox ko ñi nga xamee ne ñooy njiitu réew wi. Kon président Macky Sall bi fi Yàlla teg, dañu koy ñaanal jàmm ak salaam, ndax suñu lépp si loxoom boobee la nekk. Bu daanoo ñu daanu, bu taxawee ñu taxaw. Waaye du ñu fàtte mukk nag di ñaanal ñi nga xamee ne ñoo nekk fële sa hôpitaux yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla fëgg seen bopp ba ku si nekk nga mën a dellu sa njaboot, sa la nga nekkoon nga dellu fa nag si jàmm ak salaam, ba nga mën a dellu sa wér gu yaram. Si jamono joojee nag damay dugg fële si prison yi, ñi nga xamee ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di am natt bu ñu wàcc seen kaw te joomul kenn kaso. Comme ni ma koy wax, ku def dugg na fa, ku deful it dugg na fa, ku ñu tuumaal dugg na fa, ku ñu tuumal dugg na fa. Di leen ñaanal Yàlla génnee leen foofu nu mu gën a gaaw ba ñu mën a dellu seen yite si jàmm ak salaam. Waaye ña nga xamee ne ñoo def te lañ leen def, lañ leen waxal ñu def ko, Yàlla teg leen si yoon bu baax. Waaye ñi nga xamee ne nag defuñu, ñu teg leen fa, Yàlla may na xolu muñ ba loolee ba leen dalaat. Waaye ku si mucc, Yàlla tamit muccal la. Si jamono joojee, foo mënti nekk, yaa xam fam la fekk, même réew ab bitim réew, Xaadim Njaay, seen rakk, seen mag, seen doom, seen jarbaat, seen sët, fekk na leen fa, ne leen jàpp loxo, ne la asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañu koy dooree si ki nga xamee ne mooy animateur boobu lee nekk fële sa Leral TV, di woyu turu Tange Tandian. Tange Tandian nag, képp ku ko tudd rek sa xel dafay dem si ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax ñu bëri jàpp nañu ne sax am na lu xew seen diggante lu kenn yëgul, ndax jàpp nañu ne journal boobee nga xam ne lay moom lay def chaque samedi moom fële sa Leral TV, comme say gën a yaatal ab jotaay, mooy ki nga xamee ne mooy njiitalu Pastef di woyu turu Ousmane Sonko. Tange nag li mu wax lenn kese la, mooy Ousmane Sonko doit arrêter ses mensonges, maanaam si gàttal Ousmane Sonko wàllum kàcc gi, ngeen jéggal ma nag, waaye noonu la ko waxee, ma leen koy jottalee noonee. Moom nag nee na Ousmane Sonko dafa war a arrêter li nga xamee ne mooy wàllum wax ñàkk wax dëgg bi nga xamee ne mi ngi koy wax ci dossier boobulee nga xamee ne am na ci diggante moom ak ki nga xamee ne mooy Adji Sarr, ndax jàpp na ne moom Tange Tandian, Ousmane Sonko ne fait que des dictées préparées, maanaam Ousmane Sonko sortie mi muy def yëpp lu muy préparé la ak ay journalistes am yoo xam ne da koy tànnal boppam ngir foowee xelu askan wi. Tange Tandian jàpp ne képp koo xamee ne yaa ngi génn ci média bi di défendre kookee di Ousmane Sonko, ab dil la rek boo xamee da nga kaa teg ci digganteem ak moom. Waaye Ousmane Sonko ci jëmmu boppam xam na ne dossier boobee du nekkul dossier bu vide, waaye menaces yi muy def ak di ko tegal yenn Sénégalais yi, gàcce rek la ci bañ. Waaye nee na àtte boobu dana am nag, procès dana am. Tange Tandian yëgal na ko, te procès bu amee yuuxu dana jug fu ko ñëpp foogulee. Ginnaaw bi nga xamee ne moom Tange sax mi ngi andi ay leeral ne jàkkaarloo nag, déggante nag ak ki nga xamee ne mooy victime bi, kii di Adji Sarr ci jëmmu boppam, ak yi mu ko tegal ak yi mu ko wax ak vidéo yi mu gis. Bis bu procès amee, Ousmane Sonko jàkkaarloo ak ki nga xamee ne mooy Adji Sarr fële ci tribunal, yuuxu dana jug fuñ ko foogulee. Waaye nag Tange sax dafa dem sax ba nag yëy yàbbi si ñenn ñi nga xamee ne ñoom ñi ngi génn di défendre Ousmane Sonko, ku si mel ni Dame Mbodj, ndax Tange jàpp na ne kii di Dame Mbodj ab waya waya rek la, te Ousmane Sonko da koy utiliser si xeex bi nga xamee ne mi ngi koy amal ak ki nga xamee ne mooy Adji Sarr, ndax Ousmane Sonko wa ay waxam ak ñi nga xamee ne mooy Dame Mbodj ba si Aïda Mbodj, seeni wax dafa méngawul dara, ndax bu kii génnee ne nañu jox passeport kii di Ousmane Sonko ndax moo ko teree génn, waaye Ousmane Sonko dafay génn sa wet ba rek ne sama passeport mi ngi si man te tereew ma génn, bis bu ma ko soxlaa rek pour génn danaa génn réew mi. Tange mu mel ni rek dafay tuumaal ñi nga xamee ne mooy waa kër Ousmane Sonko, waa Pastef ak képp ko ànd ak moom, di leen xamal ne lépp loo xamee ne Ousmane Sonko mi ngi siy dugg di génn, lépp ay kàcc rek la, li muy wax lépp dara du si dëgg te gëmu ko. Te bu procès amee, ñëpp dinañ xam ne Ousmane Sonko si jëmm boppam day victimiser wu, te yuuxu dana jug fu ko nit ñi du fooge. Dañuy desandi si njiitalu Pastef Ousmane Sonko ak coowam bi nga xamee ne am na si digganteeg moom ak Adji Raby Sarr si wàllum viol bi nga xamee ne dañ koo teg si ndoddo moom Ousmane Sonko. Ki nga xamee ne moo moomoon Sweet Beauté boobule di Ndeye Khady Ndiaye, moom nag démb doyen des juges bu bees bi woolu na ko fële ca tribunal. Mu mel ne sax def na fa 8 waxtu ngir ab audition bi nga xamee ne mi ngi ko doon amal. Waaye ginnaaw nag bi nga xamee ne moom juge bi njëkkoon ba woon nekkoon di Samba Sall, ndem si Yàlla, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, ginnaaw ba mu ko dégloo.
Waxi démbam nag at waxi tayam amul leen loo xamee ne am na ci différence. Mu mel ni lépp lu mu waxoon démb rek moom la waxaat tey. Te loolu nag moom, bu ñu xoolee ki nga xamee ne mooy njiitalu Pastef, daanaka sax ab intérêt am la, ndax moom moo ci bénéficié wu. Waaye nag ginnaaw loolee, moom ki nga xamee ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, dañ ko mettre sous contrôle judiciaire, nangu passeport am, tere ko génn réew mi, ndax moom sax gars yu bëri dañ ko jàpp ne sax dañ ko accusé ci boobulee coow, ndax dañ jàpp ne sax ab complice la ci wàllum viol boobee nga xam ne ji nañ ko Ousmane Sonko. Moom Ndeye Khady Ndiaye nag démb jàkkaarloo na ak doyen des juges bu bees bi nga xamee ne moom la ñu tabb yàggul dara. Mu mel dossier bi nag fu mu toll nii nag, gars yi dañ ko bëgg àtte ko mu jeex tak, ku nekk xam fan ngay féetee. Ci jamono joojee nag, moom tamit ki nga xamee ne mooy njiitalu Pastef Ousmane Sonko, moom it comme niñ ko waxee woon sànq rek, moom it dañ ko mettre sous contrôle judiciaire, nangu passeport am ba mënatul génn dëkk bi ngir coow bi nga xamee ne am na si digganteem ak Adji Sarr, viol bi nga xamee teg nañ suñ baaraamu tuuma. Maanaam ab ay weer ngi nii sénégalais yépp di génn di kaas ne dossier boobu lee dañ ko war a àtte wala ñu def ko sans suite ngir Sénégal mën a am jàmm, ginnaaw bi nga xamee ne 14 morts am na si doomu réew mi, te dara warula ko lu dul coowal viol boobee nga xamee ne am na si digganteeg Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr. Bokkoon na si li gën a fës, mbokki internetu dsprod media.com, DS Prod TV. Xanaa di leen joxaat di daje si kanam te du yàgg dara, waaye boo leen fàtte di abonné si suñuy chaîne YouTube, waaye rawatina plateforme yi nga xamee ne ubbil na leen ko ngir benn information bañ leen a raw, lu si mel ni Snapchat, TikTok, Facebook, Instagram ak Twitter. Bu leen ko fàtte moo ko di leen abonné, waaye di laal cloche bi ci kaw, mooy waral bépp notification bi nga xamee ne DS Prod Média, DS Prod USA dugal na ko rek, ngeen mun koo jot ci tàng-tàng yi. Ci jamono joojee nag la leen di wax jaajëf, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaan jàmm ak salaam, ñu yendoo ak jàmm ci kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf.